El Hadj Diouf, nuyu nan la.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi nuyu Sénégal, di nuyu àddina bi wërngal këpp, merci. Ñu ngi nuyu ñëpp laax, di nuyu Sénégal, àddina bi wërngal këpp, merci.
D'accord, nan ngay dundee parrainage bi ak sonkorisation bi ñu nekk?
Oui, maa ngi wut parrainage parce que bi ma demee Bari na, macha Allah, li ñu parrainé.
Ñaata nga amagul?
Dugg nañ ci raison yi, macha Allah, li ñu jot parrainage Moo kan ban waay ban waay?
Booy bi bloqué wu leen. Yow yaa koy woowe booy bi di.
Sonko.
Ah.
Sonko namm nan la.
Yow yaa koy woowe booy bi di.
Dama ne fi gars yi jaar loolu laa bëgg a expliquer pour mu leer.
Ah. Yow fan nga jaar? Voilà, ba dañoo bëgg a xam fu mu jaar.
Yaa ngi dégg? Je dis le président Macky Sall, ñi nga xamante ne bi am nañ parrainage u député, nañ ci yem, qualifié nañ d'office.
Ah ah, kon dafa am ñoo xam dañuy def parrainage député.
Te ku parrainage député, ñooñu nañ qualifié, ñeneen ñi ñu wuti ko, parce que loolu mooy dëgg. Parce que la loi c'est comme ça. Parce que mënoo am lii ba noppi bëgg a xañ ñeneen ñi. Man du man booy laay waxal, ñoom Pape Djibril ak ñoom kii, ñoom Abdourahmane,
Ah.
Abdourahmane bi.
ñooñu laay waxal. Parce que man am parrainage defuma problème. Parce que maa ngi wër, maa ngi am, mais gars yi amuñu. Man maa ngi am, waaye gars yi amuñu.
Ñoom ñoo amul.
Ndax lan gars yi ñoom ñoo amul? Yow waaye am nga.
Ñoom ñoo amul, mais man maa ngi am.
Yow ñaata nga amagul?
Man maa ngi am parrainage, mais gars yi ñoo amul.
Yow ñaata nga Mais yow ñaata nga am?
Man macha Allah matal naa daanaka. Matal naa.
Ñaata?
Ka gaaw.
Matal naa daanaka. Pour gars yi bu ma ñëwee ñu xam ne daanaka googu laa yeggale, mais matal naa daanaka.
Daanaka.
Leer.
Am nga million.
Donc di wax ni ñi ngi may parrainé.
Am nga million toj en tant que Maître El Hadj Diouf.
Million laajuñu million parrainage yooyu, maîtriser l'affaire yi mu naan million.
Ñaata la ñuy laaj?
Xam nga maa million gagné élection yi.
Mais dama lay laaj, est-ce que yow am nga?
Alors maa ngi am, gars yi ñoo amul.
Mais yow, est-ce que am nga sax? Yow amoo dara, amoo lenn, amoo dara.
Ah kay am na.
Yow la ak sa yow la.
Ñoom ñoo amul.
Waaw, Cheikh Fall laaj ko. Ay Cheikh Fall.
Cheikh mooy coordonné say parrainage.
Cheikh waaw bi kor léegi parrainé, macha Allah, ñun ñu ngi am, gars yi amul.
Te juboo nañ ñoom.
Ñoom Pape Djibril ñoo amul.
Bi pa moom Cheikh Fall jógoon
Waaye wone Pape Cheikh Fall sama kii la.
Mais El Hadj Diouf, affaire tàng xol yi ma gis ngay def ci internet bi, naan ay ku ma bëggul wote yaa xam, man forcé wu ma kenn.
Ay daa xool. Ah muy ba ah wala, mais loolu la. Mais man dama ne ku ma voteel voteel nga ma, ku ma voteel yaa xam, loolu kay maa ko wax.
après nga laaj ko.
Wala problème.
Loolu waroo ko wax parce que yow dangaa bëgg nekk président.
Te yow nga bëgg nit ñi woteel la.
Waaw, mais quand même ñëpp, man dama bëgg nit ñi jub, ñi nga xam duñu taal, parce que man su ma nekkee président sama programme nii la demee: ku taal ma taal,
Ku toj nga toj.
Moom kay yemul foofu sax.
ku toj ma toj, ku rajaxe ma rajaxe.
Waaw, man de bëgg naa ko laaj.
Waaw, d'accord, yow laaj ko.
Waaw, fay ma.
Waaw maître, maa ngi lay nuyu. Waaw, damaa déggoon baatu ku taal nga taal.
Waaw, maa ko wax.
Waaw, ma déggaat ci ay xabaar ñu ni sa ndaw sa doon bëgg a taal boppam.
Kooka
Adji Sarr.
Aji.
après lu ko def sama ndaw.
Yaa ko doon plaider, yaa ko doon plaider.
Yaa ko doon plaider, sa
Waaw, nga naa ma sama mais
Ah,
cliente la, sa cliente la
li nga waaw,
waaw waaw.
woon.
way la problème client la woon.
Waaw, mooy sa ndaw si rek.
Gagné na, way la problème jeex na.
Waaw, dama ne damaa dégg ñu doon bëgg a taal boppam.
Loolu sama yoon, man xamatuma ci lu mu ne, man damaa nekk ak moom bay xam ndax mi ngi taal wala taal.
Oui, man nag en tant que avocat.
Man sama programme ku taal ma taal, nga jël ko yóbbu ko ci taal yee.
Yow yaa ne ku taal ma taal.
Waaw, léegi Adji Sarr léegi bu taal léegi moom bëgg ba dem taal ko.
Léegi en tant que avocat. Léegi Man El Hadj Diouf en tant
De damay laaj rek, yow yaa ne ku taal, yow yaa ne ku taal nga taal.
Ku taal ku taal ma taal programme la pour université la,
ku toj nga toj,
Waaw.
pour université.
ku toj nga toj.
Ah, kon kuy bëgg a taal boppam doo ko taal.
Luy sama yoon ci yoon, ku bëgg a taal sa bopp kay nga taal sa bopp. Waaye bu fekkee ne da nga bëgg a lakk université wala nga bëgg a lakk li nga xam ne moom la ñuy wax bien détail, ku taal ma taal, voilà, ku toj ma toj.
Léegi ku bëgg a toj it nga toj. Waa léegi ku toj nga ku toj. Waa léegi yow en tant que avocat, yow avocat
Waaw, waaw.
Kon dëkk bi gën a rajaxoo.
nga. Juge Sabassy ni mu defee loi bi noonu la.
Non, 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 non. Mbaye Ndiaye li mu wax dëgg la, Mbaye Ndiaye li mu wax dëgg la, parce que les lois se changent à fonction de lieu.
Du ah, très bien. Yow de Mbaye Ndiaye jàngul. Déedéet, Mbaye Ndiaye jàngul. Mbaye Ndiaye jàngul droit.
Et les lois se changent à fonction de lieu et de raison.
Yow droit nga jàng. Yow Maître El Hadj Diouf, Maître El Hadj Diouf, xaaral.
Mais lu tax bokkoo ci avocat état bi?
Waaw, waaw.
Mbaye Ndiaye jàngul mbirum loi.
Ay
Déedéet, jàngul mbirum loi. Yow dangaa jàng loi, dangaa jàng lépp.
ah déet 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 déet, yaa code pénal et code
Waaw.
Procédure.
Comme de code lan?
pénal, code pénal et code
Procédure.
Pop code lan?
pénal, pénal.
Pare naa.
Mbaye Ndiaye code bi la wax.
Moom li muy wax lépp sax, li muy comme moom day xuloo ay photo sax, li muy wax lépp
Laalal ma sa.
Mais lu tax bo maanaam El Hadj nag El Hadj nag El Hadj nag El Hadj nag ndaanaan la de.
caméraman bi jëlu ko de. Li muy wax yëpp caméraman bi sukkaa lay jël.
Parce que ci dossier bi nii gars yi
Ah, lu ba?
Moom ay photo da cee xuloo de, photo woo.
jëluñu la comme avocat, te yow dossier boo mës a songu waa ji.
Moo tax ñu perte. Man ak Adji Sarr maa daan, Mame Mbaye Niang maa daan.
Waaw. Waaw.
Bii ñu may yeeman minimiser, ñu dem ñu daal nañ ma waat ma ñëw sauver may Messi équipe ba bu gañe.
Yow artiste nga nag.
Sonko man doo nga man ci moom dara, bu doon man day jàll, mais man bu ma ñëwee ba teg affaire yi, génne sew sew yi
Ah waaw.
Napp ji
yu sew yi, wëndeelu ak sama robe avocat, jaagar yi, dox gauche dem droite, arrière, daw yéeg, tëb ci wetu juge bi, tëgg ci taabal bi, wàccaat, Ne ko loo wax, ñu ne ma gongo li nga wax
daw yéeg ci taxi bi.
Ñëpp bëgg la, moo tax ñëpp bëgg.
Macha Allah, ay ma taqee.
Jërëjëf.
Torop torop Torop.
Macha Allah.
Jaajëf, ñu ngi nuyu Ngaaka Blindé.
Ngaa ci la.
Ngaaka nu mu ko def yow?
Xam.
Ngaaka lu def?
Ngaaka ko tee tudd, Ngaaka da ko tee tudd.
Digg Ndakaaru Ngaaka, ñu ngi koy nuyu.
Ah, digg Ndakaaru ci lan?
Maître, waxuma ak yow de, dama ne.
Waaw, Ngaaka lu ci yoonu Maître El Hadj Diouf Lu ko fi indi nag mu
Man dama xam lu ko fi indi.
Saa yi war a bàyyi toog ci internet bi saag ku taal ma taal lii, taal lii, taal lii.
Ngaaka.
War nga toog ci internet bi saag.
Ah, mais yow sëñ bi, yow sonal nga ma de.
Léegi Ngaaka mooy wax loolu.
Déedéet, waxul loolu, dama ko nuyu rek.
Ngaaka Blindé.
Waaw, moom moo nekk digg Ndakaaru, maître.
Moom wax dëgg Yàlla.
Ku nekk digg Dakar?
Ngaaka Blindé.
Lu mu fay def?
Ah, kii de moo ko wax, waa kii nu mu tudd?
Digg Dakar ci lan?
Ak rubrique Ngaaka.
Waaye saboté ma.
Baba Ndiaye yaa.
Ah, El Hadj comprendre.
Ah, moo nekk Moo nekk Ndakaaru.
Ñoo déglu woo ko.
Dakar ci lan?
Waaw, dañ ko nuyu, mais maître, yow dañ ko nuyu.
Ah, fan mooy digg Dakar?
Ci parrainage bi.
Parrainage bi digg Dakar na. Lan mooy loolu?
Wax dëgg Yàlla Baba, yow Ngaaka Blindé ak Yoon kenn nekku ci.
Yow nekkoo digg Ndakaaru yow. Fii digg Ndakaaru.
Fan mooy digg Dakar? Digg Dakar mooy fan?
Kii xamul li muy wax dara.
Luy digg Ndakaaru?
Moo la ko gën a xam.
Ay, dama xam luy digg Dakar.
Moom mii na la ko nañ la ko wax ñoom.
Digg Dakar mooy lan?
Baba Ndiaye.
Ñoom nañ la ko wax.
Ah.
Baba Ndiaye.
Non, man dama ko nuyu laa wax. Déet, yow da ngay way.
Ban way la?
Day rab xëy na.
Ah, da ngay rab yow. Man damaa nuyu de, damay nuyu.
Rubrique La Baba Ndiaye ak Ngaaka la ak Akhlou Brick.
Waaw, lu mu demee?
Yow daal yaa nekk digg Ndakaaru, yaa fi ne.
Dañuy clashante ba pare dañoo war a def benn kii benn
Yow maître, yaa fi ne.
Maa ne fan?
Battle.
Digg Ndakaaru.
Digg Dakar bu ma fa yóbbu mukk, xaw ma lu fa am. Lan mooy digg Dakar?
Yaa fi ne.
Bëgg maa teg digg Dakar. Man fii laa dëkk.
Ëpp na moom vraiment.
Dëkk ma digg Dakar.
Dëgg la de.
Lan mooy digg Dakar?
Yow, Maître, yaa dëkk digg Ndakaaru.
Yow kay, yow lim la wax sax dafa ñaaw de. Parce que
Yow yaa dëkk digg Ndakaaru ak yow damaa xam luy digg Ndakaaru. Yaa la maître, yaa dëkk digg Ndakaaru, yow yaa dëkk digg Ndakaaru.
Waa, demal kon maître, baax na.
Dëgg la.
Merci waay, jërëjëf.
Lim la wax de rëy na.
Man kay xaw ma ko, ñoom ñaar ñii di ko wax laaj leen ko.
Ci jublu.
Man moom neen lim ci jublu.
Xam man kay xaw ma luñ ci jublu.
Ay ree.
Déedéet, moom.
Man
Daal moom lu mu ci da.
Ah.
Dëkk la wala dëkk?
Ndakaaru dëkk la.
Fooy digg bi?
Fuy digg bi?
Waaw.
Est-ce que du Géejawaay?
Géejawaay.
Géejawaay dugg Nga.
Fi Ngaaka dëkk.
Mooy digg Dakar.
Yaakaar naa ko de, digg bi foofu la de, Ngaaka fa la dëkk.
Ndakaaru moom du Géejawaay.
Ngaaka fu mu dëkk?
Xaw ma ko de.
Ngaaka fu mu dëkk?
Akhlou Brick fi mu dëkk?
Mbuur.
Ndakaaru mooy digg bi. Fuy digg Ndakaaru?
Géejawaay.
Centre ville.
Centre ville.
Ah, centre ville.
Dakar.
Non, Ngaaka Géejawaay la dëkk.
Ah, loolu ko fa.
Yow kon nag waaw, moom kon nag wax nga yow ma Ngaaka Blindé lu ma wut ci émission.
Dañ koy nuyu.
Nepad musical la ci
Dañ koy nuyu.
C'est
Ah, yow man nag wax dëgg Yàlla.
Technique nga ciy dugal ay rab.
Nga ciy dugal ay Ngaaka Blindé, ay Akhlou.
Ah déet, Ngaaka dama koy nuyu rek.
Ah déedéet, waroo ko fee dugal.
Loo koy nuyoo ci plateau boo xam ne plateau technique la.
Yéen Ngaaka yéen a ngi nii yéen a ngi nii yóbboon ko fee mu leen di lëmbalal.
Plateau politique.
Mu leen di lëmbalal, indiw leen ko fee.
Déedéet, boolewul Ngaaka Blindé, waroo ko fee tudd.
Candidat à la
Présidentielle, très bien.
Taal
Ku war a laaj réew mi ngay teg.
Naan digg Ndakaaru, ñu ngi nuyu nag Ngaaka dugg Ndakaaru.
Ay ca, jaajëfal nañu leen.
Allez, àdduna incha Allah.
Merci beaucoup Mbaye Daane, di la jaajëfal, jaajëfal say gan également. Yéen it ñu ngi leen di jaajëfal.